War nañoo mën a gisee ndax kër gi kenn nekk, man dong maa fi nekk. Allo, waaw, moo ko dëgg laa si loo nekk, yaa ngi ci jàmm? Namm naa la moom, xam nga ne namm la moo tax ma woo la. Te tey nag dañoo war a gisee nag, tey jii dañoo war a gisee ndax sama papa nekku fi, tey kër gi kenn nekku fi, man dong maa fi nekk. War nañoo mën a gisee, waaye surtout su ma la waxee nga naan voyage voyage, danga maa war a boole sa bopp nag, nga tegee voyage ne ñu war a gisee. Tey moom faa nga ñëw ñu gisee. Dimbali ma ak ay voyage, dangaa war a ñëw ñu gisee laa la wax. Tey jii dañoo war a gisee ndax sama papa nekku fi, bala moo ñëwaat maa ngi lay xaar.
Bébé. Num naa rek.
Billaay maa la raw.
Yaa ngi jéem.
Maa ngi si jàmm.
Mais ñi nga jóg ma.
Bi egsi.
Bàyyi nag ba nekk rek.
Sama papa nekk fi.
Kon nag tey damay sànnee ko bébé. Ah. Lii la am na mu si.
Lépp laa la defal wax. Sama papa tey nekku fi.
Waaw, moom bébé bi moom bu ko yàqee moom. Dama koy ba.
Sama papa moom dama mën a wax, bu dikkee du war mel li mel ba te xamuñu léegi ñun suñu magi bopp la.
Ah.
Xamuñu léegi suñu magi bopp la.
Loolu paa bi danaa war a bàyyi nga xaar.
Mais man moom lii rek laa bëggoon, yàkkamti woon naa laa gis. Mais surtout voyage voyage rek.
May def moom voyage fi mu toll nii mënta ñàkk.
Mais voyage dafa bëri, yenn saa yi sax nga toog ne xaaral ma dem nag nga ñëw seet si ma.
Su ma toogee du baax.
Loolu nag ci la bokk la.
Namm naa la trop, mais xam nga su ma toogee du baax.
Maa la raw.
Xam nga loolu.
Xam nga ne man dama laa namoon bay yóoru. Mais saa bi moom sama xol bi mu ngi mel ne frigo nag. Saa bi moom sama xol sedd na.
Waaw, kon kay jeex.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Yaa baax lool. Buntu boo xam ne tëj tëj rek, tëj rek. Ah waaye yow man daal kër goo xam ne maanaam fi mu toll nii leer na ma ne yéen a ngay nelaw de, wala ñu yokk télé ba mu sës. Waaye ah waay waay, su ma duggee rek lakk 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 seen lu bon nag. Ah, xanaa gone yi dégguñu ma laa wax. Eh yéen hey ñu ngi ci biir ñu man daal ubbi leen bunt bi.
Mati, yow looy def nii yow? Boo dugg ci néeg doo fëgg. Tànga ne sa papa mu ngi ñëw. Lan? La ilaha illallah. Eh, dugal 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 ci bataan yi kay laay dégg.
Lan lay waay bu ma dugaloo ci ay bagages dugguma ci. Waaw, man su ma xamoon lii du ma fi ñëw.
Sa papa ngi ñëw, buy dugal dugal. Buy
Man paa bi moo fekkee créé na beneen problème beneen.
Fu ma jëm tey.
Dañoo génn tëj kër gi tëm miir wala maanaam man dama ah am na koy tëj. Waaye yow laa yow daal yàgg naa ci biti. Kan la ci mu dikkee rek duma leen. Ana mu caat yaa tëj. Yàgg naa ci biti, yàgg naa ci biti di fëgg rek. Ah nii la buntu dañ koy tëj ndax wuuru samba buy fekk leen fi yéen donc kontaan naa ci loolu. Lii dafa baax, buntu moom tëj rek, tëj rek daa wóor.
Waaw père.
Yow la kan ak noo def sama kër heure bi?
Man la waa Senelec, facture courant bi laa doon, facture kii bi laa doon.
Ah waa leen góor. Waaw waaw kay, jërëjëf jërëjëf. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Papa.
Waaw, am randu nii, randu nii. Xanaa da ngeen doon nelaw, fëgg naa fëgg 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 ba sonn.
Dañ doon nelaw kay.
Waaw, moo tax kay ki doon indi courant bi ñëw fekk fi kenn. Ñu ni na laggal ci biir may ma ndox ma naan yow. Fëgg naa ba sonn.
Dañ doon nelaw papa. Yow mi Yëpp.
Bàyyi nelaw nag. Wàññi sa nelaw gi nga nekk, jigéen du bëri nelaw.
Yow boo tollee ci buntu kër gi rek léegi yow nit ñi xam ne ko du nit ñi commencé ñu commencé.
Yaa ko jàng woon, xaw ma ñaata la. Yàqu courant rek ngeen di def.
Lii 35 000 la.
Mooy ñaata ci wolof?
35 000. Xam nga 35 000.
Wolof moom dara la ci xamul moom. Waa baax na léegi. Bàyyi naa grand place bi sama téléphone de.
Teel nii sama yoon nekk si.
Déedéet, yaa koy fay ji nag. Na la leer na ne yaa koy fay moom. Ñoom seen facture yi sax dafa gaaw, day tegaloo rek.
Yoon la.
Bu dem beneen ñëw.
Baax na, wala mu yóbbu ko ca, dégg nga maam Paate Thiam dina ma ko fayal, moo ngi ci bitig ba.
Waaw.
Léegi yow sa rakk ji dama bëgg mu topp say tànk.
Sama rakk dem.
Caat.
Ah.
Xam nga seen yaay ñëw fa.
Waaw.
Waaw, noo topp say tànk nga di ko dugal te ngeen xool bu baax fi ngeen teg seen tànk. Xam nga góor mënut a yor jigéen, seen yaay leen mën a yar te néew fi.
Te bu dee yor la doo ñor ndax dangaa mën.
Waaw, mu ngi noonu, yaa ko xamal sa bopp. Man moom tànk bi tali bi rek moo tax du ma kii dara, du lu ay lu ma di jëndu dara du sotti.
Waaw, baax na papa, maa ngi dugg ci biir.
Xam nga su may waxtaan ak yow pare gu ma rek nga maa ngi dugg ci biir. Waaye nee ko na gaaw indi ndox mi ma suunu fii tuuti man. Ay way ay man uy woo.